Soxla ay liggéeykat, dañoo soxla ay vedette. Comme li ñuy wax toujours, boo Pikine aujourd'hui li ñuy bàkkee, li may wax rek, dañ naan ay bandi lañ, loolu rek la ñuy wax, ngeen baal ma ci kàddu. Ñun nag loolu laa bëgg mu dañ moo tax ñu taxawal suñu mouvement, Mouvement pour la Renaissance de Pikine, moo xamante ne dara tax koo jóg loolu di dox ci social Pikine, nekk nag ay politiciens. Mais man li may wax toujours, nee naa politique dañ koy def autrement. Politique bi ñuy def amul saaga, amul xuloo, amul xeex, amul tendance. Ndax nu mu tuddati sax, temps bi ngay toog di ko saaga ak di xuloo ak di xeex, yaakaar naa ne war nga koo toog di réfléchir luy jëmale sa gox kanam. War nga toog di réfléchir nan nga yan acte ngay posé pour le bon développement de ton quartier ou bien de ta commune. Man loolu laa gis, loolu moo ma tax a jóg, loolu moo gis jël yëkkati sama jeunes yi nga xamante ne néew ñu yàcc na yasar, muy góor muy jigéen, ñëpp kenn la ñu xam, muy ay nit ñu am jom. Li may wax toujours, nee naa ay jeunes yu am jom, yu dynamique, yu nangoo liggéey, seen ñaq la ñuy teddee, sàcc ñu, fenuñu, dugguñu lu seen yoon nekkul. May kontaan bu baax ci rencontre bi tey, ndax maa ngi fekk sama frère di Modou Cissé, mouvement président mouvement Servir Pikine. Mu nekk sama nijaay, ma yaroo ci kanamam, màggee fa. Mu nekk nit bu baax, nit koo xamante ne taxaw yàgg naa taxaw ci luy jëmale Pikine kanam, yàgg taxaw ci social Pikine. Kenn jooyul, kenn xiiful, kenn marul, kenn raflewul. Lépp lu waa Pikine soxla, Modou Cissé mu ci taxaw. Kon boobu moom tamit, fépp fu mu bëgg carrière am àgg fa, fépp fu mu bëgg àggale Pikine, Yàlla na ko fa Yàlla àggale te mu jik mu doon jiglaayam.
Mën naa séq ak ñëpp jàmm, mais gaaw maa dugg doomu aadama.
Dëgg la, jërë.
Li may wax lu leer la. Su ma demee ba am fu ma yegg ak doomu aadama bi, kooku sama nit la. Kii sama nit la. Li ma jàng ci moom nag mooy képp ku xool ni muy doxee nga koy doxee, ni muy jëfee nga koy jëfee, bu soobee suñu Borom doo am loo réccu ci àdduna. Ndax dafay nit bu am jom. Xam naa ko, jigéen la boo xam ne moom dafa bëgg ndam, te nit bu melee noonu da nga koy fonk, jàppale ko.
Dëgg la, jërë.
Te dafay am jàmm, dafay am ndam ci lu lépp lu mu ne. Man wax naa ko, nee naa ko man lu ma wax rek gaaw may wax. Ndax am na jotaay yu bari yoo xam ne sax dama koy ragal, du ma fa dem. Boo seetloo li tax ñu naan Pagaye dafa rëy wala nii, àdduna boo ci nekkee bëgg dara, dañ lay dëkkale fenn. Man foofu laa ne. Bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy dem di wax nit lu ko neex pour am dara. Man sam papa mooy sama géer. Mi ngi may defal li may defal. Avant maa am million yu ma moomal sama bopp, moom moo ma njëkk a may million, jëndal ma oto, dugal ma ci kër. Kon nangu ma di dem di wax nit lu ko neex. Mais kii dafay nit ku baax. Yéen ñi koy jàppale, damaa bëgg ngir Yàlla ngeen dooleel ko bu baax. Ku ko dooleel, Pikine nga dooleel. Lu leer laay wax, ndax xam naa ko, macha Allah, am na ay xale. Bu ko neexoon mu dem dëkki feneen, Almadi.
Mën na ko de.
Dem dëkki Almadi di dund yu neexam, mais def ko. Pikine na dem ci kanam, loolu rek lay lijjanti. Kon nag ñun ñoo fi dëkk, Yàlla dogal ñu juddoo fi, fii lañ xam, nañ ko jàppale, Pikine dem ci kanam. Man nag ragaluma ne moom maa ngi ci ginnaaw, ndax bërki Dembo Njaay, gis nga nit ki nga xam ne day jàpp sa liggéey, kooku da nga koy jàppale. Bërki Dembo Njaay dafa am bisam, woo ma ne ma: "Pagaye, lii yow laa sentir nga koy joué." Yàlla xam na ne su bëggoon suba, waxuma la sax artiste ba ne États-Unis, nu mu tudd, Beyoncé, ñëw joué ko sax, da koy joué, ndax macha Allah am na payoor bi. Ma ñëw kër, mu ne ma: "Pagaye, kenn du ko joué, yow yaa koy joué." Xam nga loolu bokk na ci jàppale doomu aadama ak bañ koo xeeb. Bi may génn, mu yëkkati xaalis bu bari jox ma, ne ma: "Luyeel sono yeeg, luyeel lu la neex nga ñëw." Gis nga keroog man ak yéen a fa ne, ñu ànd ne fa ba mu jeex, ba pare mu yëkkati waat lu bari jox ma. Kon nit bu lay jàppale sa liggéey, yow da nga koy jàppale. Ñun nag ay géwél lañ, waaye ay noble lañ. Du ñu géwél yooyu nga xam ne dañuy def yaafuus. Ku ñu fonk dañ lay fonk, jàppale la, ndax géwél lu baax rek la xam. Donc nag yal na Yàlla dolli jàmm. Bis bii tey, li ma ci waxoon rek laa ciy wax. Bisu tey bii, sama mag ngi nii taxaw, Zilndooy moo sawa ngi nii, sama kilifa, samay mbokk, samay xarit, ñi ma bëgg ñëpp a ngi fi. Utuma ci 100 francs. Baye Ndiaga mooy suma rak, anamu mënoon na ñëw taxaw. 10 dërëm ku ma ko ci jox, dama koy daan Baye Ndiaga téel, mu téye. C'est parce que soxlawuma ci lu ma am. Bu fekkoon lu ma am laa bëgg, damay bàyyi ba yi paase ma organiser ut ci dara.
Wala sama liggéey may ma ko, mais bis bi lu ci waay def, Yàlla suñu borom moo la koy fay. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ndam ci lépp luñ ci def. Teraanga bi bari na, kontaan naa ci yow. Balaa déwén nag Yàlla nañ la dégg feneen ak feneen, ndax loolu nga ma yéene, ma lay delloo yéene bi. Am naa contentement, jërë ngeen.